Te ku leen ko defoon tey dana metti ci man. Mais man foofu laa xoole, foofu laa gisee.
Jërëjëf Lisa, ñi ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi. Aïcha, dañuy dem ci troisième actualité. Troisième actualité bi nag, dinañ waxtaanee kàddu yi nga xamante ni Diarra Vaz yëkkati na ko gannaaw live ba nga xam ne ma ngi ko doon def, dikkaat ak mariage am ak Bass Thioung. Kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko gannaaw bi ka nga xam ne moom la doon defar live, muy Mouhamed, jot na koo laaj ndax sa borom kër mi ngi toppatoo say doom. Moom nag lim ci yëkkati ay kàddu mooy man maa ngi def li ma war, waaye nag nanguwul xuus ci li mu ko laaj ci Bass Thioung. Kon nag sénégalais yu bari déggee ni maanaam daal Bass Thioung deful li ko war ci ay doomam ndax dafa croiser ay loxoom. Léa, tey ban jàngat nga def ci loolu balaa maa ñëw ci Jimbori yi?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon sax sànq ci suba rek. Nee naa képp kuy jigéen da nga war a soutenir Jaara. Man moom fi ma féete woon laa féete ba tey. Du question dara, mais man dama ko yërëm parce que sëy divorcé, yor ñaari doom, sësoo ci kenn dafa metti.
Dafa metti.
Te ni mu waxee démb, ku ko dégg, ñi am dégg-dégg dinañ xam ne kon ki mu doon sëyal defut li ko war ci njabootam. Parce que bi ko Mouhamed laajee, daf ko ne baay baayu ñëpp la, ndey ndeyu kenn la, man maa ngi toppatoo samay doom. Ñëpp nag xalaat ne bu doon ku góor ki mi ngi toppatoo ay doomam, dina ko ne bien sûr mi ngi toppatoo ay doomam.
Mais est-ce que bu ko doon def dina ko wax comme divorce am na? Xam nga nag parfois dañu naan comme ñaaw na rek na ñaaw.
Non,
Est-ce que bu fekkoon ni Bass Thioung mi ngi toppatoo ay doomam, Diarra Vaz dina ko defee noonu?
waa xam nga man.
Waaw, parce que xam nga nag jigéen dafa am nu muy doxee.
Waaw, loolu dëgg la, mais man xam nga Jaara fan laa ko gën a jàppee.
Waaw. Oui.
Dafee divorcé woon ak Bass Thioung temps yële.
Bien sûr.
Kenn déggul, kenn déggul, ba benn jour mu génn def benn interview, sant jëkkëram, gërëm ko, ne man ak moom ñi ngi déggante, daf may conseiller, divorcé nañ, mais li war si doomam mi ngi koy def. Comprendre nga? Wax wax ju rafet, wax ju njëkk, wax bu rafet la wax ci boobu noonu.
Wax ju njëkk ja. Waaw.
Mais bi coow amaatee ba mu duggaat ci benn live, dafa ne daf doon rafetal parce que divorce am na, mais bëggul woon mu ñaaw, mu doon rafetal. Mais nee na depuis boobu moom déggut Bass, gisut Bass. Comprendre nga? Mu wax wax bu rafet, ñun loolu lañ mën a jàpp. Ñu xam ne
Waa léegi wax ju rafet jooju, est-ce que mënu ko woon a continuer nag?
mais ba tey waxagut lu ñaaw de.
Ah déet, comme démb ni mu tontoo, xam nga dafa génnoon ne Bass Thioung li war ci ay doomam mi ngi koy def.
Waaw, waxagut lu ñaaw.
Ñu laajaat ko mu ne en tout cas baay baayu ñëpp la.
Waaw.
Man li war maa ngi koy def.
Waaw.
Léegi nag est-ce que mënu woon fàttaliku wax jamu waxoon ne li war ci ay doomam mi ngi koy def, mu indiwaat ko rek?
Waaw. Waa léegi bu dee jamono yooyu la waroon ci ay doomam mi ngi koy def. Léegi defatu ko nag, day dem di forcer ne mi ngi koy def. Fekk ne defu ko, du noonu.
Waaye déet, moom comme dane da doon rafetal.
Waaw.
Waa rafetal boobu est-ce que mënul woon a continuer nag?
Waa léegi lu tax muy continuer di rafetal di rafetal rek ba kañ?
Ah d'accord, kon gëmul woon li mu doon wax.
Gëm na ko.
Déet.
Déglu ma rek yow aji, bàyyi ma.
Ñëwal.
Aji, ñun ñëpp ay jigéen lañ.
Waaw.
Ku ne xam ne ne jigéen dafa sensible.
Déet, waaye ci dëgg laa far de.
Waaw, amul benn problème, nañ far ci dëgg rek, mais man ba tey daal man tant que Bass moom génnut ba leeral comme ni kii leerale, man li kii wax laay jàpp, Jaara li mu wax laay jàpp.
Ah déet, ci dëgg laa far rek. Waaw.
Parce que man Jaara moom mooy génn. Moom mooy génn def sortie, bu waxee li mu wax ñun ñëpp ci loolu lañ mën a sukkandiku.
Bien sûr.
Mais nag ba tey man dégguma fu Jaara yàqee deru Bass, man moom loolu déggaguma ko. Comme it ni Bass nga xam ne génnagul ba wax ci Jaara dara, kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi rafetal. Xëy na nag des fois nit ñi dañ lay pousser ak fi mu génnee démb. Génn démb bi ñëpp dinañ ne am na lu ko waral, parce que gis nañ Bass ak xale boobu sutin bi waaw léegi mu tombe xam naa ak Mouhamed invité ko ci live am, affaire bi tombe, ñëpp commencé di ci wax ne sutin bi moo tax mu génn, kii bi moo tax mu génn.
Ah, li ko waral lan la? Shooting mook Fatou Ndiaye. Xel loolu lay jàpp te xel aussi nangu na ko nag, xel mën naa nangu ni daal shooting bi moo tax Diarra génn.
Waaw waaw nangu, waaw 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 mën na am shooting bi moo tax, mën na am tam live bi Mouhamed da koo programmé woon avant shooting bi mu tombe, lépp mën na nekk.
Waaw. Waaw, lépp mën naa ne.
Mais ba tey waaw waaw lu tax mu koy annulé?
Waaye ci grandeur waroon na ko annuler, même bu dee dafa tombé, bañ coow am rek mu annuler ko, parce que tey lu mel nii day tax daal ñu ne Diarra Vaz doyalul ci Bass Thioung. Xam nga nag wax dëgg Yàlla kenn ñaanul nga divorcé ak góor nekk ci réseau yi à chaque fois ñu lay taf di ko taf, rafetul.
Mhm mhm mhm
Ndax tey am ngeen ay doom, wax na ko da doon rafetal.
mhm mhm
Kon tey mën na am, mën na sax bu def buy live mu wax ci leneen te génn ci Bass Thioung, ndax à chaque fois si déet na mu waxee kat ñëpp.
ba tey waxu ci de, ba tey waxu ci de, ndax yow mii boo ko tegoon sa plateau bi danga koy laaj mu lay tontu.
Ah bon? Waaw, waaye duma topp actualité boobu, duma bàyyi ba actualité photo am kat mu génn di wax, duma ko def.
Mouhamed dakaa woo laaj ko mu koy tontu. Waaw waaw ñun dañoo jékki rek gis ko actualité bi ak liñ ko kii moo ànd.
Waaw. Waaw, mais bu yàggee dañu naan dafa ñàkk classe.
Waaw, mais ñun tamit
Bu yàggee lool la ñuy wax, wax dëgg neex Yàlla nag.
ñàkkul classe, wax dëgg Yàlla ñàkkul classe. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, te li dal Jaara mën na dal ku nekk, parce que ku ne xam ne ne góor ñi seen jikko gisut, rawatina artistes yu ndaw yi.
Dëgg la.
Am na ci artistes yu bari yoo xam ne nag moom, comme li ma waxoon ci suba rek, ñu ngi téye seen jabar normal, ñu ngi gérer normal, mais du ñëpp.
Déet waay, ah Jimbori, Jimbori, concentré wu nga ci téléphone bi lool. Waaw.
Dama ne am na artistes yoo xam ne ñu
Waaw.
Lu ma si wax.
ngi gérer normal, ñu ngi sëy normal, kenn déggu leen ci dara, mais du ñëpp. Li ma waxoon ci suba laay waxaat.
D'accord.
Artistes yu ndaw yi ñu ci bëri yoruñu jigéen. Li ñuy xool ci jigéen mooy intérêt.
Ah, yow dégg nga kii li muy wax.
Intérêt la ñuy xool ci jigéen.
Eh waay, yaa généraliser artiste yi noonu ba toog.
Soit yow nga am xaalis nga ëpp leen.
Waaw.
Non génération ma déggoo li ma la wax.
Ah, xaaj nga ko.
Dama ne la am na ci.
Ah, bu dee xaaj nga ko rek baax na.
Ah yow, artistes yi ñu ngi fi yor seeni jabar di def ak ñoom teraanga, kenn mësu leen a dégg, sëy longtemps bari na.
Ah, waaw, bari na de, waaw.
Mais dama ne la artistes yu ndaw yi da cee bari ñoo xam ne yoruñu jigéen. Dañuy xool xale bu jigéen bu am xaalis ak tuut ñu dem langal la ko, wala ñu gis ne xale bi jekk na, ñëpp a nga ko topp, mën na ma andil dara, ñu dem langal la ko. Buñ demee ba doyal ci yow ne la fi ñukk dem xooliwaat sa morom. Waaye nag xale yi ku ci muus, koo ñeewul aawaam bul dugg ci moom.
Dëgg la de.
Koo ñeewul aawam bul dugg ci moom, parce que tamit am ndaa toj ndaa du tax nga bari ndaa. Nañ waxante dëgg.
Déedéet.
Jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy fonk, jigéen dañ koy respecté, rawatina ku la jural ñetti bant, nee na benn ba dellu.
Waaw. Ndeysaan.
Mu toog di la muñal, nekkoon chrétien, tuub, bëgg la.
Nga dugal ko ci sa diine, bien sûr.
Jaara ba bañ na ko ba dafa bëgg bas ba bu yox bis bas bis moom doo nga ko mën, da koy prononcé.
Ñu koy prononcé. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bas mën na ko jàppale. Man nag xawma seen problème moom ci réseaux sociaux yi laa gisee comme ñëpp, mais tamit xale bi dama ko yërëm en tant que xale la.
Lan la?
Ñi ko bëggoon bari lool, mu ne moom bëggul kenn, bas la bëgg.
Parce la bëgg bi.
Yàlla def na nag sëy nañ sëy bu rafet, tàqalikoo am na, na rafet rek, kenn bañ a génn di wax. Comme li ma ko rek, bu dee bas dafa am loo xam ne bugg ko wax di tas réew mi, buñ ko déggee xeeb Jaara, na noppi, suturaal ko.
Dëgg la.
Jaara aussi bu dee xamal na bas loo xam ne bu ko waxoon tey ñu xeeb ko, na ko suturaal, parce que am nañ ay doom ba pare, te doom yi ëllëg dañuy màgg.
Bien sûr.
Te kenn bëggul tamit tey ji say doom màgg di gis n'importe quoi ci réseaux sociaux, wala ñu naan sa yaay lii la fi waxoon, sa papa lii la fi waxoon.
Dëgg la. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
En tout cas lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel. Jimbori, sa kàddu ci sortie bi nga xam ne Diarra Vaz def na ko démb, yëkkati ay kàddu wax ci Bass Thioung ne wax dëgg Yàlla bàyyi bàyyi ñëpp la, ndey ndeyu kenn la, rax ci dolli ne moom li war ci ay njabootam mi ngi koy def. Ba nu ko laajee Bass Thioung nag nangu wu cee wax, dane en tout cas man li war ci sama ay doom maa ngi koy def. Yow lan mooy sa réaction ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko?
Waa, xam nga buñ ne Jaara dafa ñëw si réseaux sociaux bi wax affaire Bass Thioung. Jaara moom balaa dara xew da nga koy classé jigéen la, jigéen la.
Muy benn.
Muy benn.
Waaw.
Ba pare da nga kaa war a xool jigéen bu jaaxlee nan lay def.
Nu muy def?
Xoola jigéen léeg-léeg bu jaaxlee te amul ku mu waxal, ku mu jot rek day yaakaar ni mun nga faj aajoom.
Bien sûr.
Mais ñi Jaara di dajeel ñi Jaara di dajeel ñan la?
Mooy nitu réseau yi.
Waaw, parce que xam nga ni réseau yu bari yu Jaara dajeel, est-ce que dañuy dimbale Jaara wala dañ koy utee vie?
Ah, mën nañu ko àtte ci ñaar yépp de.
Non, xam nga aji tey bu nit amee problème ci sëyam mu ñëw wax la ko, am na nu xam ne boo ko defee da ngaa def pour jëkkëram gën ko sori, mais defoo pour jëkkëram jege ko.
Parce que yenn information yi boo koy laaj mu di ko wax, bu yàggee day xam.
Waa dama ne xam nga tey damay wax Jaara xale la rek, te tamit li muy xëccoo jaar na yoon.
Mooy
Kan lay xëccoo? Papay ay doomam.
nangu nga ni day xëccoo.
Non, bëgg na ko, bañu ko.
Ah.
Du dëgg. Non, mais dama lay wax ne la man balaa nit ñi di yëg, man daanaa waxtaan ak moom. Léegi lu tax ma yëg noppi? Lu tax ñiy yëg bugg a salfaañe viam ci internet? Ba pare ndax internet boo ñu ci doon wax 100 at mun naa régler problème mu Jaara? Munu ko, da koy yokk.
Déedéet, da koy yokk.
Léegi déjà man su doon maay moom, damay seet ñi nga xam ni mën nañoo dugal sama soxla seen loxo ba li ma bëgg mu am, ma waxtaan ak ñoom. Fekk ñi nga xam ne nii seen vie mi ngi ci internet bi, duma dem foofu di wax ak ñoom. Am na wala amut?
Dëgg la.
Xoola, est-ce que xam nga Bas bañul Jaara? Non, non, Jaara bañul Bas.
Dëgg
Mais kan moo tax ñu mel ni danoo bañante? Est-ce que duñu lijjanti loolu?
la. Raison.
Déedéet, pas même bu dul réseau laa wax de. Kan moo indi problème boobu?
Ah, kan nga ko bëgg a teg yow?
Xam nga tey ma wax la dara.
Ku jigéen ki mu defal sutura.
Waa xaara xaara, non, waxuma loolu de.
Waaw.
Xam nga Jaara jar naa yërëm. Kooku mi ngi mel ni nga naan géej gi am na ndox, jar na yërëm kay. Du dëgg? Parce que xam nga jigéen su bëggee nekk ci ay loxo Te am loxo yu mu taamu te nekkatu ci. Te chaque jour mu yëngu. Tey jii xoola lu mu mun a am jot, xam naa ni jot jëkkëram moo ko gënal. Mais tamit gis nga Bas bu tëddee du xandoor.
Waaw.
Ku ci nekk xoole ko sa bopp ni bu la sa doom soree te amul yeneen doom feneen bu dul yi Jaara jur.
Bien sûr.
Xoola sëy bi fi mu nekk nii.
Doom dafa neex de.
Est-ce que xam nga sëy bi fi mu neex, fi mu nekk nii dafa nekk ci neex a régler. Ay nit nag ñoo ko bëgg a compliquer ba kenn du ko régler.
Ñoom ñoo ko nangu.
Déedéet.
Rawatina Jaara, ndax Jaara bu génnee ci réseau yi yàq.
Déedéet, waa moom mooy ñëw, Bas ñëwul.
Waaw, moom mooy ñëw. Tey bu fekkee moom mooy dem ci internet bi di wax ci Bas te Bas muy wax ci moom, dafay mel ni comme si que moom moo bëgg problème bi gën a yokk.
Bas ñëwul. Waaw. Waaw. Waa léegi xam nga sànq lu tax ma ne la nañ premièrement jàppal ni Jaara jigéen la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga tey Bas Yàlla dafa dogal ni papaam dundul, yaayam dundul. Fu Jaara amul fu mu kalaame. Du dëgg. Léegi Jaara nag dama jàpp naa ni su bu ma bañul moom tamit dafa am waajuram boo xam ne dundul. Du dëgg. Léegi moo tax sëy dafa am ñu xam ne suñu manqué kan ñooy ñan ñooy remplacer ñooñu pour sol seen mbubu pour defal Yàlla lii.
Bas am na ay mbokk di.
Non, waa déglu ma wax la.
Waaw.
Xam nga yaay li mu mën a régler ak papa. Xanaa am loo am ay mbokk. Boo déggee diw am na ay mbokk, fekk jàmm am na.
Waaw.
Xamoo loolu.
Dëgg la.
Mais bu jàmm amul, xoola kiy jël risque nday la ak baay.
Dëgg la.
Léegi segam kii ndeyam ak baayam nekkuñu fi, kii tamit yaakaar naa xaw ma parent tamit nekkuñu fi. Léegi ñi war a solu pour remplacer ñooñu bu fekkee nekkuñu ci. Est-ce que man bu ñu tey jii bu doon Jaara dafa man Jaara du pour man duma ko dugal ci live. Waaw, Jaara problème am fu mu toll mooy nga woo ko waxtaan ak moom, nga ñëw xool noo ciy waxee.
Moom mi ko nangu nag.
Non, waa xaaral, jigéen la.
Waa déet, waay Jimbori, man jigéen la lay bañ a dégg, ndax fii bëri na fi jigéen ñoo xam ni kaay dafa am jigéen ñoo du jigéen ñëpp.
Dégguloo xoola. Aji dinaa la wax dara léegi. Waa léegi xaara aji.
Xam nga tey nekk jigéen teewul a am xel, nekk jigéen teewul xam li nga bëgg, terewul a am fulla.
Waaw. Waaw.
Tey moom fulla bi mu am ba toog ci koyam du wax ci yow, yow war ngaa am fulla toog ci sa koy ba doo wax ci moom.
Waaw. Waaw. Waaw, léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Est-ce que xam nga sa jabar saa boo ñëwee sa kër mu dem ñibbi, waxu ko sa soppe, sa noon la koy wax.
Ndax
Jigéen buy tas noonu jëkkëram lay njëkk a déclarer jëkkër ji, mu ne ko amal fulla, mu dem yoonam. Xanaa am loo jigéen saa bu meree ku mu gis ni bëgg na la, ku mu gis ni sa xarit la, du ko wax dara. Parce que day jàpp ni kooku bu ko ko waxee mu toogal ko ci néeg bi.
dëgg la.
Léegi dama ne ñi mu dem wax jigéen la, jigéen su meree yow gis nga ko. Bu meree day ku mu jotee rek danaan ko waaw yow sama jëkkër ne ma nii ne ma naa.
Nangam, waaw.
Mais loolu moo tax ñu koy may góor. Est-ce que xam nga jigéen lu tax buñ ko mayee ñu muur ko, dugal ko ci néeg, woo jëkkër ji ne ko sa jabar a ngi fee.
Waaw. Mata dem.
Xam nga lu tax loolu?
Mata dem rek a tax ñu def.
Waa kay, pour boo ko muree loo ci fekk nga muñ ko.
Waaw. Dëgg la.
Xoola ba tey yëfi jigéen lay def. Mais dama ne sëy bu tolloo fii aji, est-ce que xam nga ñan ñoo war a jël seeni matuwaay taxaw ci? Mooy kenn ci parent wu Jaara, xam nga deewuñu ba jeex. Am na ku ci xam ni jege na yaayam, moo waroon taxaw taxawaayu yaayam. Keneen taxaw taxawaayu papaam. Am keneen ku taxaw taxawaayu yaayu Bas, taxawaayu papay Bas. Xam nga kan la ñuy dimbale? Doom yi.
Bien sûr, bu ñu màggee bëgg nañu daje.
Te ma wax doom yi nii nii, xoola man su ma bëggee Bas ak Jaara sëyaat, yow loo bëgg-bëgg Bas ak Jaara sëyaat, seen doom moo gën a bëgg seen papa ak seen yaay jege.
Fuuf.
Parce que doom bu nekk yaayam papaam la ko yéene, yéenewu ko keneen.
Waaw, dëgg la. Wallaay dëgg bu leer.
Dama lay wax rek. Mais nii nii, est-ce que xam nga Bas wàccoo na ak Jaara?
Ci naka?
Jaara tamit wàccoo na ak Bas.
Ci naka?
Mais ñi takkoon sëy bi ñoo des. Mayewuñ seen bopp de.
Ñoom ku ci nekk nan nga wàccoowee ak sa morom.
Xam nga lu tax imaam ñu koy indil nit ne ko kaay maye? Pour bu yëgee ni la mu maye woon mi ngi am jafe-jafe, mu jóg dox ci tànk Yàlla. Affaire bi waratul nekk ci Jaara ak Bas. Parce que gisoo Jaara li muy def noonu, xam nga man nan laa ko jàppe, dafa yuuxu walloo. Léegi ku koy wallu? Bas tamit dangaa foog soxlawul wàllu.
Ah, bu ko soxla woon dina génn ci internet bi comme Jaara ni muy def.
Déedéet, non, déggloo ma. Xam nga Bas, est-ce que xam nga Bas mu ngi garder lu ko Yàlla sant. Xam nga mooy lan? Su Bas génnoon wax ci sëy bi, loolu vie privée Bas, vie privée Bas la. Est-ce que xam nga vie privée Bas mooy lan?
Vie privée Bass dépassé nañ ko. Kooku yaayi Bass ak papay Bass ñoo koy wax. Mais Bass bu ñëwoon di wax ci sëy bi, vie privée doom yi lay salfaañee.
Mais Bass su fekk waaw.
Parce que bu ëllëgee bu ñuy xas sa doom, li sa papa wax sa yaay si la ñuy jëlee am repère pour xas ko.
Dëgg ci la lépp di génn. Mais fi ma bëgg nga ñëw mooy est-ce que Bass tey su fekkoon bëgg na ku régler digganteem ak Diarra Vaz, dina dem di def ndéem nag shooting la, dëgg la, liggéey la, shooting la ñu doon def, mu dem photo woo ak xale bu jigéen boo xam ne takkagu ko, te ñoom ñaar wax nañu ni dañuy génn.
Waaw, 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 waaw.
Tey su fekkoon bëgg na problème boobu régler, est-ce que lii yëpp dina ko nangu?
Waa léegi dama lay wax ñaata nit ñoo fi nekk mën a jur Bass di photo ak seeni jabar, seeni gel.
Waaw. Bëri na.
Mais léegi photo Bass moom lu ci yoonu nit ñi? Bass amul jabar di, Faatu amul jëkkër di, kooku yoonu kenn newu ci.
Dëgg la.
Ba pare Bass artiste la.
Mais dañu ne day ñaawalaate, le fait que mu def ko rek dañuy ñaawal parce que yàgg na fee am ay publicité peut-être def ko.
Waa xaara xaara day ñaawalaa sa waay. Dama lay wax man nag lu ma xam laa lay wax.
Waaw, ñëwal.
Xama lan laa lay wax? Te xanaa am na mbir boo jàppee ni ñaawalaate la, si lay ñaaw, si lay doon ñaawal.
Ok.
Xoola, dama lay wax benn affaire. Su ma doon Jaara, am nit munaatul am ci Bass lu Jaara amut. Waxal, parce que si yow la njëkke, yow nga njëkke ci moom.
Dëgg la.
Léegi ku ñëwaat njëkku ci.
Dëgg la.
Léegi nag ñaari nit aji bu ñu bokkee di lekk ci ndab, kenn ki jékki-jékki këpp ndab li, keneen ki bu suurul tamit xelam war naa dal.
Dëgg bu leer.
Mais su doon man dama dend ak Jaara, dinaa ko régler neneen. Du dëgg, parce que man nag wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon day seet ku xam ni Yàlla dong nga tax muy def te kilifa la, mu tiis ko soxlaam, déglu ko. Parce que tamit xoola Bass waa xaar ah non, neex na régler nii nii ko, parce que Bass waxagut.
Ndax dina neex a régler? Ndax seen problème bi dina neex a régler? Ndax dina neex a régler?
Bis bu Bass waxee dootuñu ko régler.
Mais est-ce que tamit dëgg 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 ñoom ñaar li leen jotale ci li ñu li Diarra Vaz wax rek la?
Waaw, non, xam nga man lu ma jàpp, non,
Xam nga tamit sëy dafa sew. Te nag problème mën nañoo, yow mën ngaa xam moom la mu wax ca internet ba ne lii moo tax daal mënatuñoo sëy, waaw, parce que day fanaan àll, dem naa ba gëdd ba ma waroon jox joxatuma ko. Est-ce que réellement loolu mooy seen problème? Parce que nag problème mu dëgg-dëgg biir sëy duñu ko nettali dëgg-dëgg ci biir internet. Mën naa nekk leneen loo xam ne Diarra Vaz nettaliwu ko.
an xam nga man loolu duma si mën a wax. Mais xam nga lan laay wax?
Waaw, moo tax nag ñu ne régler ko, est-ce que dina yomb?
Waa xaar, xam nga lan laay wax? Xam nga lan laay wax?
Waaw, duñ jël lépp xëpp ko Bass rek.
Waa déglu ma wala jigéen li ko jëkkëram daan def, ñëpp ne fa, ñëpp ne dem demal sa kër, dem sa kër jaadu na, déggaguma ko ci.
Waaw. Waaw.
Waxu la joxuma lekk de, waxu la joxuma naan, waxu la joxuma fu mu tëdd, fu ma tëdd, waxu la du ñëw, du dëgg.
Fanaani àll,
Mais lan lay wax? Lan la wax?
dem ci àll, nekk fa.
Dem ci àll.
Waaw, nekk ci appartement.
Artiste laa wax de, dem àll ko jig.
Waaw. Waaw, kuy sëy def ak artiste faaw nga mën a muñ de.
Artiste bu demul àll, yow tuskara ñeel la.
Waaw, bu dem àll doo lekk.
Di fanaan ay kër xale jigéen.
Déedéet, déedéet. Xam nga tey jigéen bu meree, waa xaara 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 ma wax la, jigéen bu meree, waa
Ah, loolu nga wax de, c'est pas normal.
Boo nangoo sëy ak artiste moo muñ.
xaara xaara, non, xam nga jigéen bu meree day wax rek, du dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Xanaa am loo artiste boo gis muy fanaan kër jigéen, kër ay xale yu jigéen, boo ko muñalee carrière am du gudd, parce que artiste dafa am lu xam ni jigu ko.
Waaw. Bien sûr.
Gis nga siiw dafa am lu xam ni xanaa am loo siiw Yàlla moo koy joxe, mais Yàlla moo koy gardeel boppam.
Dëgg la. Dëgg bu leer.
Koo mës a gis muy siiw, mu siiw di foowee jigéen te daanuwul amut.
Amul de, déedéet.
Koo mës a gis mu siiw di foowee sàngara te daanuwul amut.
Amul.
Njaga Mbay sax daf ko way, dafa ne su fekkee da nga bañ nit kii ba dara desul lu dul yóbbu ko ci sëriñ, nga gis ko mu yor kaasu sàngara, nee na jaratul ngay dem ci sëriñ, li nga bëgg léegi mu def.
Yërëmal. Waaw waaw.
Xoola, man wax la benn affaire, du ma tudd turam nag.
Waaw.
Man artiste laa, dem fu nekk foo yaakaar taxaw naa fa théâtre. Ba may génn télé, caméra yi amul, caméra bata moo amoon. Léegi dañoo amoon suñu benn xarit, ñu dem fenn di fa jouer programme, mu gis fa benn waay, gis fa benn jigéen bu xam ne dafa jigéen bi tamit da ko bëgg. Mu àbbu néeg waa ji. Bi mu àbbee néeg waa ji, mu dem tuuti, mu ñëwaat si ñun.
Waaw.
Bi mu ñëwee mu ne gis nga jigéen bi de, dama doon séeg moom sax moo ma xosi nii, dama ko def nangam ba mu xosi ma, webi la ma xosee. Gis nga xosi xosi bu ndaw boobu dafa mujjoon di def ay heure ba wër yaram bi, mooy génn àddunaam moom.
Allahu akbar.
Pour ma jàngal la boog.
Jigéen dafa doy waar de.
Déedéet, xoosu xoosu webu jigéen bi moo doon def ay heure ay heure ba mujj gi moom. Ñun laa wax de, dañ daan am, dafa daan sàkku ndimbal ci ñun pour lii dañ dem ba wow koŋ, boo ko fëggee mu mel ne tabax.
Yàlla Yàlla yërëm ko.
Kon dama laa wax ne la Bu fekkee am nga xam-xam laa wax de. Artiste boo gis muy fanaan kër ay jigéen, jigéen bu mu gis defa ni moom la woddul.
Yërëmal de. Yërëmal de.
Ak artiste boo xam ne fu mu toll mu ngeek sàngara. Bindal carrière am, mun nga bind carrière am, àpp carrière am, xam nga loo ciy def du gudd.
Du gudd, dëgg la.
Siiw moo am lu mu laaj, am lu mu laajul. Mais bu fekkee nit ki dafa siiw, nga nekk ak moom, yow nee nga ànd ak moom, di ànd ak moom ba ñu ko xamul woon xam ko, ba pare nga delluwaat ñu may la ko yow.
Mu jàppale ko ci carrière am nag.
Mu tamit nga jàppale ko, mu jàppale la moom tamit, fexe ba indi la ci diine, du dëgg.
Waaw.
Mais yow, est-ce que boo ni woon tekk doo jot sa waay?
Bien sûr, bu daloon.
Billaahi, bu dalee jot, bu daloon jot waayam.
Bien sûr.
Du dëgg.
Lépp xat-xat lijjantiwu ko de.
Mais artiste problème bi mooy tey booy sëy ak moom, da ngay sekk màggatum artiste, nga laaj jabaram lu mu daj pour nga mën a dem ak moom.
Dëgg la de.
Parce que tey xoola, mënoo sukkandiku ci waxu Jaara, mënoo sukkandiku ci waxu Bass Thioung, mais mën nga sukkandiku ci lii soxna si mooy ñi takk sëy bi, kon seetaan nañ sëy bi.
Dëgg la.
Parce que sëy baayale amul ci lislaam, ndayale amul ci lislaam.
Suñu aada la.
Mais boo gisee lislaam gis ko nangu ko, parce que lislaam bi mu ñëwee dafa fekk aada yu rafet yépp mu nangu ko. Xam nga lu tax mu nangu ko? Pour boo gisatul sa baay gis kiñ la baayale, boo gisatul sa yaay gis kiñ la ndayale.
Dëgg la.
Léegi sëy bi am na ndayale, am baayale, am magale, ñooñu anañu?
Waaw, question la. Fan la ñu ne?
Fu ñu toll ne xale yi wàcc nañ, mais ñi doxoon sëy bi ñoo ci des, parce que da ngay dégg olof naan sëy sëyu xale sëfu mbaam la, mag ñaa cay topp, lu wadd ñu for teg ca kaw.
Comme mbir mi yëngu na. Am na fu muy toll, waaw. Mag ñaa cay topp. Dëgg la, te am na fu muy toll sax nag mag ñi faaw ñu dugal ci seen loxo.
Ba pare xale bu jigéen bi, xoola xale bu jigéen bi moo ko gisee ci internet bi, du man maay dem régler ko, du dëgg.
Waaw.
Mais ñun luñ ci mën dañ ko koy defal. Mais xam nga kan moo des? Mais yow boo am bu sa ndey dundatul, sa rakki ndey a ngi dund, te lupp ndey lu mu lax-lax si la doom di toog. Bu sa baay dundatul, mais sa rakki baay mi ngi dund, deewuñu ba jeex. Xoola ma jàngal la benn affaire.
Waaw.
Est-ce que xam nga bu ñuy suuli néew, bu ñu demee ba ci armel yi, moo wax la ko, ku bokk ak sa papa moom la ñuy laajte, mu ne maa ngi nii, ñu ne ko duggal ci côté bopp bi, day duggal benn tànkam. Ñu ne ana kan moo bokk ak yaayam ci ndijaayam, ñu ne mu ngi nii, ñu ne ko duggal ci côté tànk yi. Si la dëkkandoo yi di yëkkati ñooñu nga xam ne bi ngay juddu Yàlla dalaa tegoon ci diggante ñaari famille yooyu, ñooñu feek dugaluñ la ci bàmmeel xëpp suuf, kenn du am droit xëpp suuf. Ñooñu anañu ci ñoom? Parce que coow li daaw ba ren mi ngi coow, mais am na ñoo xam ne mën nañoo freiner coow li.
Mu jeex.
Man nag mënuma d'accord ci kilifa gu xam ni bu xoola boo demee ba nekk ba mag ci famille, yow yaay frein famille bi. Lu nar a jib te nar a ñaaw, yow yaay dëgg frein. Ñu war a frein ñooñu la ñuy laaj anañu.
Waa léegi nag posé nga mën nga maa may foofu.
Loolay wax ji.
Posé nga question bu am solo.
Waa demal, waaw. Waaw.
Da ngay sëy ci kër.
Waaw.
Problème am.
Mhm.
Gisoo kenn ko wax.
Mhm.
Yooxu nga ci internet bi ba tey solution amul.
Mhm.
Nga ñëw laajte kilifa yi.
Mhm.
Kon Jaara nan la sëyee woon ci kër gi? Question la bu ñuy laaj.
Nan la?
Nan la sëyee ci kër gi?
Comme?
Ndax Jimbori bu ne ana ñi takk sëy bi, ana kilifa yi?
Mhm.
Ndax Bas bu dee yaayam dundul, papam dundul, yaayam am na rakk, papam am na ay rakk wala ay mag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tey bu fekkee moom da doon sëy si kër, coow am, waa kër ga mënuñu koo régler, mu dem ci internet ba di ko fa jooy.
Mhm.
Léegi kon moom nan la sëyee woon ci kër gi ba tax kilifa yi réglé wuñ ko?
Non, xam nga loolu, xam nga loolu boo ko laajtee da ngay juum.
Ah déet.
Xam nga waa ma waa xaara waa dama waa dama la bëgg a xamal dara rek.
Waaw, damaa posé question rek, xam nga ñàkk a xam moo tax ma laaj.
Xam nga tey jigéen bu meree nii, bu meree, xam nga fan yële dégg nañ ñu ne dafa dem foofu joteeg waa kër gi.
Waaw. Bien sûr, ba xeex am fa, ba ñu gaañ ko ci loxo.
Du de non foofu dama laa wax ni que noom bas ay xale yi kese ñoo fa daje.
Waaw. Mais am na famille.
Waa déglu, xam nga man fi may waxee rek, man fi may waxee mooy man fi may waxee mooy aji ñun xam nga bu fi may waxee mooy booy sëy ak nit tey, bu la nit doon takk, sa jëkkër bi mu lay takk, bu lay takk, lan nga war a njëkk a wër ci moom, xam nga ko?
Bas papam am na mbokk. Waa dégg naa la de, waaw. Looy war diine ak lislaam, yërmande, ndax am na diine.
Waaw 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 waaw.
Ah, ndax am na yërmande, ndax mat na la kilifa. Man de pour man loolu ngay wër.
Yooyu yëpp am na solo. Est-ce que xam nga ban moo ci est-ce que xam nga ban moo ci ëpp solo?
Waaw, ak ban encore? Bu ma xamul ban la?
Pour bu la tooñee, ki nga koy kalaameel ba xam déggal na kooku.
Ndax am na kilifa. D'accord. Ah, ci la bokk.
Gis nga nit bala ngaa sëy ak moom.
Ku am diine am kilifa wala bokkul?
Déedéet, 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 bokkul ba tey.
D'accord.
Nit mun na am diine am yépp te du am kilifa.
Waaw.
Xam loo loolu? Xoola góor bu ñëwatee ci yow ne dalay takk, bala mu laa takk Non, dama ko wax pour ñiy déglu moo tax joxuma la ko yow.
Yàlla bu mu Ah, dégg naa wallaay, dégg naa la.
Non, dama koy tasaare pour ñëpp jëriñoo ko.
Lay
Xam nga lu ma la wax? Yow am nga sa jëkkër, ya sëy bi Yàlla sa sëy Yàlla na mel ni sëy Faatumata Bintoog Aliou.
Amin waay.
Mais damaa jàngal jigéen ñi lu xam ne buñ ci saxee duñ leen gaaw a nax.
Waaw.
Góor bu ñëwatee di la bëgg, loo ko nob nob na bala ngaa dem sëyi na nga dem ba mu wan la ko xam ne bu waxee mu def.
Am na ku mu ragal ba pare.
Mais tànn ko xam ni dafa të nga të ngeen nekk të-të. Yaa ngi dégg?
Day metti rek la de.
Ngeen waaw da musiba la.
Waaw.
Day metti de moom.
Xoola ma wax la dara. Dara dinaa la ko baaxee tuuti tuuti.
Waaw, ñëwal pour ñu tàggatoo foofu, waaw.
Léegi dama lay baaxee tuuti.
Mhm.
Bas, xam nga bas?
Waaw.
Man mii sax tëwuma bay të keneen di të ay mbokkam. Parce que gis naa ne may na ma déglu.
Ku neex a réglé la.
Li ma xam ci moom laay wax de.
D'accord.
Wallahi azim soxla man du ma yow xam nga ma. Du dëgg.
Bien sûr, bu baax.
Mais bu ma gisee ni booy bi tëwuma, damaa xam ni am na ñu xam ne bu ñuy wax ak moom tëwu leen.
Ok.
Parce que man nag baaxoowuma lu ma nit wax ma wax ko. Mais jabar ji bi mu daan wax ak man, dama daan wax ak jëkkër ji, mais du ma ko wax ni wax naa ak sa jëkkër.
Waaw, loolu mooy kilifa.
Wax dëgg Yàlla. Ba pare keroog li aadama génn ak ñooñu salfaañe yépp, man yëgoon naa loolu bu yàgg te ñëwuma wax ko. Parce que sëy moo moomewul nit ku koy salfaañe. Xoola ma wax la dara. Ndeysaan sam benn xarit daf ma daan wax wax bu am solo tepp topp nag di ko répété jaaga. Chaque jour bu ñu waxtaanee rek mu ne ma: Jimbori, internet ñaata at la am? Bu ma nee ko 12 ans ak yooyu, mu ne ma: gis nga bis bu amee 30 ans di nga gis kuy dox ci mbedd nit dab ko rendi ko ndax lu ñaaw lu mu waxoon yaayam. Xoola ñii nekk ci sëy bi di salfaañe di wax ay wax. Doom ji lu mu gën a màgg bu seetaanee loolu jéppi leen.
Dëgg la.
Mais damay bu ma doon digal jaar dama koy digal ne ko fexeel ba sa doom bu ko bu mu la jéppi. Doom, est-ce que xam nga boo ko téyee te demul ci papaam, bu déedéet bu màggee ki mu namm lay seeti, buy màgg di dem ci baayam.
Mhm. Mhm. Da lay mere. Dëgg la, mi ngi mel ni nga maye sa doom rek ci kër bu màggee rek mu jël boppam, waaw.
Yow mi téye yaay ñàkk. Wa xoola, yow mi téye yaay ñàkk. Kon fexeel yow doom ji bu mu la jéppi.
Mhm.
Du dëgg. Parce que Jaara contexte bi muy waxee ak gars yi contexte bi ñu koy tontoo nekkul benn.
Mhm. Dëgg la.
Parce que duma la nëbbatu, woo naa ko, dafa xaw a feebar. Du dëgg. Mais bu ko nit ñi commencé jël yokku ci te ba pare déggoo lu mu la wax, dafa ne li ko war mi ngi koy def.
Mhm.
Munul wax ci keneen.
Dëgg la.
Mais dama ne bas ci boppam bas.
Mhm.
Ma wax la benn affaire.
Mhm.
Lii mun naa la kaa bañ a wax.
Mooy.
Seen kër ba seen kër daj. Du dëgg. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Mais fexe na ba yor kër ga yëpp, ay mag a mag yëpp.
D'accord.
Kooku kon ñàkk na jom.
Déedéet.
Waxal. Mais kooku kan la soxla? Xanaa am loo Jaara bi mu gisatul yaayu bas warul woon nekk jabaru bas, ndeyu bas la waroon nekk. Gis nga sa jëkkër booy sëy ak moom ba gisatoo yaayam, génneel jabar ji dugal yaay. Yaay du bàyyi.
Dawal yërmande ak compréhension am na solo.
Yaay du bàyyi. Yaay du bàyyi. Ba pare ki ma waxtaanal man bas bi may waxtaanal, ma wax la dara, bas bi may waxtaanal am na yërmande ak ñeewantal ci Jaara.
Ayca, tëjal foofu, waaw, ñu dem ci beneen actualité bi. Waaw.
Parce que dama daan wax ak jabar di wax ak jëkkër ji. Mais man maa baaxoowul jël ci jabar di wax jëkkër, jël ci jëkkër di wax jabar. Bu ñu xeexee yow la. Am na kilifa yoo xam noonu lañ mel.
Mhm.
Ñi ñëw naan sa jabar nee na nangam nangam, kii mu naan ko yow yaa dem ci diw di ma fenal yow rek rayante ba am.
Coow la ñëw.
Nga nekk kilifa gu xam ne saafara bu jur jàngoro nga. Te boo xëyee yor ngan di garaamu bu sa sikkim ni geenu jay, fekk nooy réglé xamoo ko.
Eh, dëgg la.
Loolu la. Mais xoola femme bi bu defee tekk, bu dee wërsëgam des na ci waa ji, da ciy dellu.
Mhm.
Xanaa am loolu sëy bakkan la am, bakkan.
Waaw, surtout, waaw, dëgg la de.
Léeg-léeg mën naa ñaaw te du dagg fa Yàlla. Mais boo ko daggee ci àdduna, Yàlla nag nee na kénta laay li nga sonne laa lay dimbale. Sa sëy bu la neexee nga daggate ko ci àddina, mais ca kaw du dañ de. Dalay moo tax da ngay gis ay nit yoo xam ne dañuy xeex bay bëgg a dee, waxante lu ñaaw, bu subaa ñu àndaat xeexaat, waxante lu ñaaw, bu subaa ñu àndaat, sëy ba daggul fee, mais dagg na fii.
Mm. Dëgg la, am na solo.
Parce que yéen a ko dagg, parce que da ngeen a dem ba nit ñi nawlootuñ leen.
Waaw, am na solo. Waaw, am na solo. En tout cas en tout cas lu jar lu ñu jar a régler la, ah, parce que Jaara nag ku mën a wax xam ne bëgg na Bas, daa amul ku ko jàppale pour mu dellu, pour ñu tëj parti boobu.
Nañ moytu loolu. Wax dëgg Yàlla. Waaw. Billaay bas bañu ko.
Wallaay dëgg la moom, bu vraiment moom kay dañoo waroon mànkoo rek, ah.
Mhm.
Daal di def rek mànkoo jëli Jaara ak Bas boolewaat leen, parce que xale ñëpp a ko bëgg vraiment, ñëpp a bëgg seen diggante bi, rawatina nag dafa nekk xale, Bas nekk xale, ñu teel a njaboot ndeysaan.
Def pétition. Ah, def coalition. Dëgg la. Bien sûr.
Tey ji ku sañoon lii du am, mais nag Sëy dagan na waaye tàqaliko yi dagan na, mais li lu ci mënti am rek na rafet, te bu leen Yàlla waree boolewaat, Yàlla na leen Yàlla boolewaat, parce que loolu la leen ñëpp
Amin waay,
Ay xale
yéenewaat.
amin waay.
ay xale ay xale duñ régler seen bopp de.
Ah waa
Te dinaa la may benn affaire ci sëyu xale.
waa.
Kaay.
Ñu xam ne miinante nañ miinante ay xale. Xoola mag mu ciy saytaane bu bum gudd bul sori.
Dëgg la.
Parce que xoola munoo xam nit jékki-jékki bako atool.
Boo moytuwul yaa fay des. Dëgg
Gis nga nit même bu bàyyee jabaram, jigéen bu dem di kolaas jëkkër ji yaa ngi ci danger.
dëgg la de.
Tôt ou tard mun na dellu.
Dellu mën naa am.
Yàlla waaw, loolu la de.
Comprendre nga li mu la wax?
Diggante
Moo man jigéen bi laay conseillé.
Bu leen Yàlla waree boole rek.
Woykat ba lan la waxoon sax?
Xoola jigéen bi laay conseillé pour mu jël tekk.
Waaw. Waaw.
Xoola léeg-léeg problème. Xanaa am loo sénégalais dafa am benn affaire bu manqué ci sénégalais yi. Xam nga lan la? Sénégalais dafa defoon ne sénégalais dafa defoon ne lépp wax la. Xanaa am loo teg noppi. Ci jëf la bokk, ci jëf.
Silence wax la de. Waaw, dëgg la de.
Dëgg la, tekk moom.
Parce que dafa am ay problème yoo xam ni ci sa noppi nga koy régler mii
Dëgg la.
Waaw.
jël bii.
Eh waay, teg ko ci.
Bu leen Yàlla waree boole rek.
Mais yëpp bii yëpp bii.
En tout cas daal am na solo, am na solo.
Loolu la rek.
Woykat bi nee na ku bañ dëggante ba wax ca luñ lay xoolee ëllëg, wax ja naax saay, mbëggeel ba des fa, waay bañ bañ bëgg.
Billaay wallaahi su sut sëy bu am doom.
Ah jeexagul.
Ay ba pare xoola boo ba léegi Jaara waxu la diw laa bëgganteel.
Déedéet, waxul de. Maa ngi ci relation rek lay wax.
Bas waxul bas waxu la diw laay takk. Da ngeen di gis rek di wax.
Dëgg la, dëgg la.
Toog leen ngeen seetaan parce que bas yërmande gi ci bas xoola nekkul ci kenn.
Dëgg la. Yal na Yàlla boole waat.
Man déggoo ma, man maa sàcc wax la ne damay waxtaan ak ku góor ki.
Bien sûr.
Am na temps daanaa waxtaan ak ku jigéen ki.
Dégg naa la, dégg naa la.
Mais yërmande gu nekk ci ku góor ki parce que ñëw na ne la damay conseiller. Loolu dëgg la. Comprendre ngi li mu la wax? Loolu mer la rek, jigéen bu meree day kii nii rek. Mais xoola bu ma doon Jaara ma dend ak moom, dama naan ko mu toog rek ni teg di déglu. Parce que moom ni mu yaakaar ne dañuy jël jëkkëram kenn dàq ko ci.
Tekk wan ko yoon. Dëgg la. Dëgg la de, jonga mën a macha Allah, am na ko Yàlla suñu borom may.
Ah rek, mais boo toppee xuloo bi da ngay mujjee ñaaw di.
Dëgg la, am na solo.
Waaw
En tout cas daal Yàlla na Yàlla boolewaat bu fekkee diggante bu jeexagul la.
xeexu sa jëkkër nga jotaat ko kat du dara lu dul sangu ba set rafet, fu mu la gis ngay nes nesi jeex na.
Waaw ya ngay nes jeex na.
Mais bu la gisee nga xuloo ba wow da ngay ñàkk bu ko def de.
Dégg ngeen ci ko. Waaw. Ay waay, ay Yàlla def jàmm.
Waaw.
Ñu dem ci beneen actualité, dem ak.
Amiin.